Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Ñu la bëgg lool. Xam naa yow kii lool rek.
Bëgg nañ ci ñëw bi ndax lii sagu murid la,
Mamoun Niass la, xalifa Serigne Mamoun Niass, président COMAF, moo yore comité fayda ci yëpp, organisation de Medina Baye, membre conseil social environnemental, serviteur askan bi.
Ñu ngi la gis nga ñëw fii ci Touba ci safar bi di waajal 18 safar, nga ñëwoon ci Serigne Mountakha Bassirou, ñu gis ne tuddoo ko ci Cheikh Bass, lan ngeen waxtaanee?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Julli saa sama li waral ñëw bi ak waxtaan bi yëpp dara lu may luy jëriñ askanu Sénégal ak luy jëriñ umma islam yi, rawatina jullit yi dëkkee Sénégal. Ñaari kër yi, ñaari kër, benn kër la. Xaadimu Rasuul ak Cheikh Islam ak Sëñ Fallu ci jamono yi ñu nekk, xalifa bu tedd bi nekk Sëriñ Mountakha Xaadimu Rasuul ci jamono Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, mu ñëwoon fi nag doon dox tànk pour dajale jullit yi, dajale kilifa diine yi. Naam, réeroo na, waaye nag ñun ñooy sàkku, suñu borom it sàkku ko ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Muy jotaay boo xam ne daal xalifa général kul murid Sëriñ Mountakha day teewee, xalifa Medina Baye ak xalifa ci Sénégal yëpp ak président de la République ak monsieur Macky Sall, incha Allah, ak président ak ki jiite la pour ñu dajee ngir jàmm, te jàmm ak Sénégal dana nekk mbégte ci xoli jullit ñi ak askan wi, dana dàq seytaan, dana bijjil Sénégal xéewal yu rëy. Loolu lañ ñëw fekk leen ñoom ci waar woowu, doon ci sàkku loolu. Sëriñ bi tam nangul ma loolu, sëriñ Bass nangul ma loolu, ma fas yéene def turu Sénégal seen kilifa diine yëpp bu ci Yàlla àndee ba matal ko. Muy loolu firnde boo xam ne Sénégal yëpp koy feetoo, umma islam yëpp ñoo koy feetoo. Loolu moo doon tànk jàmm rek la ak islam.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay baax.
Lan mooy ñëw bi tey ci fi nga xam ne mooy résidence Khadim Rassoul?
Waaw, jërëjëf. Ni ñu ko waxee, ni ko sëñ Baye Mamoun Niass waxee rek, noonu la demee. Dafay ñëw ngir suuxataat wala boog dekk wala boog sofaat tànk yi nga xam ne moom la maam El Hadj Ibrahima Niass daan dox, te kóllëre gi amoon bu yàgg ca waajur maam Abdoulaye Niass ak Serigne Touba. El Hadj Ibrahima Niass Cheikhul Islam ñëw ànd ci ak sëñ Mouhamadou Fadal, ànd ci ak Cheikh Mouhamadou Bachir, sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Moom mii mu ñëw di xalifa sëñ Mamoun Niass, sëñ Baye Mamoun, koo xam ne rassembleur la, day dajale jullit ñi, day fexe jàmm ji nga xam ne Sénégal moom lañ am ñun ñëpp, nan lañ ko mën a saytu, ndax ndimbal lañ fekk moom borom. Moo tax mu ñëw ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi waajal màggalu safar gi, màggalu mag gi bokk ci safar gi, ngir ñëw li nga xam ne moom la am yéene, te mooy fas yéene dajale mboolem xalif généraux yi ngir fi àdduna bi toll, nga xam ne réew yëpp ngi jaxasoo, réew yëpp seytaane moom fi dugg di tàqale. Nan la mën a fexe ba seytaane soosu dugg ci réew mi? Nan la mën a fexe ba xalifa yi di gisante, di waxtaan? Te loolu dana bokk ci li jëmmal jàmmi Sénégal, te jàmmi Sénégal ci la avancement, développement Sénégal mën teg. Ndax Wolof Njaay def bala nga naan nefa bala ñuy wax développement wala croissance wala lu mën doon, day fekk jàmm la. Dëgg la, si réew mi am na jàmm, waaye dañ ko gën a suuxat, ndax gis fan yi internet bi ak lobby yi ak ñu baree bari ñoo xam ne taxaw nañ uniquement pour yàq jàmmi réew mi. Am na ñoo xam ne sax doomi réew mi la ñu ngemb leen, ñi tubaab yi leen ngemb, ñi naar yi leen ngemb. Yooyu yëpp ngeen gis leen, dem nañ ba li ñoo tudd leen ay détracteurs lañ leen tuddee, ñoo xam ne jug nañ di wax ci mag ñi, jug nañ tàqale, jug nañu naan Tiwaawan le, Tuubaa le, Kawlax le, ngir nag freiner leen, ngir fexe ba loolu ñu bëgg duñ ko am ci réew mi. Te Sénégal ci réew moo xam ñëpp ñu naw, ñëpp ñu ñëwee suñu jàmm ji. Réew yi lislaam yu bari amuñu ko, réew africain yu bari amuñu ko, tubaab yi sax amuñu ko. Kon nag nan lañ mën a fexe la Yàlla waxoon xudu xidrakum, nan lañ mën a fexe ba maanaam fàggandiku fàggandiku bala ngaa lakkale. Moo tax mu ñëw tey, ñëw ci Sëñ Muntaxa Mbàkke, macha Allah, ñoo ci àndoon dem ko. Sëñ Muntaxa am mbégte lool ci moom, moom kanam mbégte ne ko nangul naa la. Mu jógee fa ñëw ci Sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, mu ne ko istajibu lillahi wa rasulihi idaa da'aakum limaa yuhyikum. Loolu boo ñu ci woo dinañ ko si. Kon moom te fii la ko njëkk Tuubaa, macha Allah taala, wax na ko léegi ne fii laa ko njëkk. Te ja kon nañu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, tànk yii mu yëkkati ñëw, Yàlla na ko matale ba ndaje mi mu wax mu am, ndax bu amee ndamal réew mi la, ndamal réew mi la, ndamal lislaam la, ndax jàmmi réew mi mi ngi ci loxol mag ñu baax ñi, ndax gannaaw Yàlla réew mi bu dalee ñoom la. Moo tax kon nag ñi profité di wax ne ñi nga xam ne ay détracteurs lañ, nga xam ne dañoo umpale jàmm ci Sénégal am. Am na ñoo xam dem nañ ba naan Sénégal réew yi gën a nangam ci lañ bokk, réew yu baaxul ci lañ bokk. Buñ nee réew mi diw ak moom, ñu ne diw de kon moomul lu baax, ndax Sénégal réew yi mooy leen déedéet. Da ngeen sant Yàlla, waaye bu ngeen sant Yàlla xam ngeen ne Libi Benn Sénégalais bu ko fa dëkk. Yaman, benn Sénégalais bu ko fa dëkk. Irak, benn Sénégalais bu ko fa dëkk. Pourtant ay musulman lañ de. Mali gii tey woon na wax Sénégalais changé national ñu bañ. Nigéria kasaalika. Kon li ñu am ci réew mi Sénégal, jàmm ji mooy l'exception sénégalaise, mag ñu baax ñoo ñu ko may. Nit nag dana nekk ci jàmm te du ko xam, bala ma koy xam mu perte jàmm jooju. Kon nag ñu ngi taxaw ak Baye Mamoun li muy woote, fas yéene ko ci ànd ak moom, jàppale ko ci ba mu am ci ndam ci barke mag ñu baax, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.
Nan may kilifa gi.
Bamba war naa jëm ne leen jaajëf borom.